Beneen combat, prochain combat, Boy Niang ak Balla Gaye. Suñ paree jeexal, ndax ñi ngi may xamal ne ma temps bi mi ngi xoj. Bu ko defee ñu jeexalee Thiam ak làmbam jëmi waajal le 31 décembre. Moom le 1er janvier la jàppoon sax.
Waaw,
Xan ma lan moo waral mu def ko le 31 décembre.
décembre.
Danañu ko leeral.
Waaw,
Boy Niang, Balla Gaye 2, am na ñu ne li Balla Gaye 2 indi, su ko indilee Boy Niang ñàkk, ñii ne du ko indi dina ko yokk. Waaye boo ma doon defal jàngat boobu, le 1er janvier la war a doon, jàpp nañ date bi.
Lu leer.
Surtout le 6 novembre.
Ok.
Le 12 novembre ba tey taxaw na.
Waaw, Pokola da ciy bëre dimanche bu dellu see Pokola da ciy bëre.
Maanaam CNG bi ñu ngi joxe date yi. Waaw, Pokola day bëre. Kon moo lay wane combat yi taxaw bëri na.
Dëgg la.
Soo ma doon defal jàngat Boy Niang Balla Gaye 2, lan ngay wax ñu lay seetaan baaxum?
Waaye li ma ci wax mooy ñaari mbër la yoo xam ne yi kenn ku ne ci da nga taxaw ci position boo xam ne bii daan daf lay arrangé. Parce que bul fàtte ne Boy Niang dafa daan Sa Thiès. Bi ko Balla Gaye indee ànd ak ñi mu war a àndal, Boy Niang daan ko, loolu dafa des ci Balla Gaye ba léegi. Boy Niang moom itam bi mu daanee bu Sa Thiès ba pare, yaa ngi dégg papaam bi wax nee na Balla Gaye gën a neex a daan ci mbëri.
Waaw waaw, loolu moo indi coow lu bëri. Waaw, kon ñi bëgg a yombalal combat Boy Niang bi, est-ce que yaa ko bu ñàkk yàq?
Non, ku ko yombal bu la ko xañ ko xañ.
Waaw
Amul kenn koo xam ne kii actuellement nii yaa ngi teg làmb.
waaw, caaba gi rek xam naa am na lu mu ñu bëgg a wax.
Waa dégg nga, amul kenn koo xam ne kii yaakaar nga ne dangay dem daan sa moroom ci 2 minutes, boo ko defee ñàkk nga.
Maanaam ku la ko yombalal moo la ko xañ, boo ñàkkee moo la xañ.
Moo la ko xañ. Lu leer. Te it làmb xale dina ko def, waaye mag mu am expérience ci làmb da koy def de.
Dëgg la.
Ñu nag waa Pikine dañu ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, surtout nag 200% bi Yàlla may ñu ndam.
Kon yow yaa ngay ñibbi, ñibbi nga, yow yaa ngay ñibbi de, yaa ngay ñibbi de.
Non, 200% laa bag ñibbi naa, yàgg na, ñibbi naa, maa nga Pikine yàgg na. Waaw, am soxlaa.
Souleymane kii ñibbi na de.
Waaw, ah, borom mooy bëre.
Ñibbi na Pikine Souleymane. Waaw waaw.
Waaw, xam nga Balla Gaye Boy Niang dafa am na lu ma ci waxoon la fois passée. Boy Niang dafa am intelligence en mouvement, maanaam too si ragalul. Des fois nga dig naan non, dafa ragal, dafa reculer, ragalul, c'est-à-dire loolu aspirer sa adversaire la. Maanaam woon ko dem la ragal pour mu ñëw, parce que ñëwam boobu moo lay arranger nga déclencher.
Te du dëgg, te du dëgg ci yow.
Waaw, te dëggu ci moom, te dëgg ci moom. Intelligence en mouvement la am. Balla Gaye man comme li nga wax, combat bu doy waar lay jëm.
Waaw, combat bu doy waar.
Non, non, nañ ko wax.
Te fonk nañ ko baaxum.
Non, combat ko
Dafa mel ni d'ailleurs combat am na ñu ne combat fils de Balla bekk fi bàyyi woon, mais day dellu INSEPS de Paris.
Non, non.
Ndax xam naa ne du bëgg Boy Niang daan Sa Thiès teg ko ci ak coow li am seen diggante ak déwal, comme li nga wax léegi. Ma bàyyi la nga yegale combat bu doy waar la.
waaw, non, combat bu doy waar la jëm. Gis nga, comme li ma waxoon fii la fois passée, que bu ma ko doon conseillé na entraîné fii. Gis nga combat bi ñu jëm, bi mu jëm, mu amul ma ko doon conseillé. Balla Gaye li mu ciy def musculation lu ndaw la war a doon. Maanaam musculation 10% laa koy wax na ko ci def. Gis nga li ci des yëpp nag contact yëpp bu làmb ja. Lii moom maa leen ko wax fii que nag mu demee ne mu demee woon muy la mu waxoon fii ko na entraîné ci école bi bañ a di génn, mu demee noonu. Mais bu ma ko doon conseillé musculation 10% na ko jël def ko 10%. Gis nga 90% yëpp Balla Gaye nag contact ci école bi bu làmb ja.
Boo doon conseil Boy Niang.
Boo ñaar li ma ko conseillé mooy am lu parce que dafa génn ñaari yoon mu am échec ci poids lourd yi. Il faut mu prouver ne gars yi, parce que ñu ngi naan Boy Niang donc eggagul ci poids lourd yeeg yooyu, parce que bu dee ñu wax ko mooy dafa échoué contre Lac de Guiers, échoué contre Tapha Tine, ñu naan mënul daal poids lourd yi. Defi mu ngi koy xaar foofu, parce que ci combat bii la wan nag man poids lourd yi mën naa leen daan. Waaw, te mu xam nag mu aussi mu ngi jëm ci combat boo xam ne bu mu topp rek gars yi comme Balla Gaye état bu dafa mu añee ni gars yi naan Balla Gaye li mu añee bu ko añee ko bu mu concentré wu ci loolu. Na jàpp ni maanaam Balla Gaye 2010 laay taseel.
Waaw. Su lay da
Lu leen laa wax, bu concentré wu ci combat bi dina am lu ko bett.
su lay doo promoteur amateur làmb. Mais dama gis léegi ci Lutte TV ñu titré Boy Niang nee na Balla Gaye mën naa laa may sax nga jàpp sama ngemb.
Ah non, man moom du ma ko digal loolu.
Baaxul.
Man moom du ma ko digal loolu. Parce que dafa am ñaari mbër yoo xam ne yii képp koo xam ne kii bàyyi nga leen ñu téye ci sa devanture dalay xatal.
Waa nit da nga koy xaj ma ninam. Waaw.
Muy Balla Gaye moomu ak Gouye Gui. Képp ku leen bàyyi ñu téye ci seen devanture, roof la blankaar, mën nañ laa xatal ci biir bëre. Boo ñaa itam lépp loo xam ne parce que fa muy takk njàmbam moytandu ko ñu Balla Gaye fobanti ko takk ko comme ni ko ama neex defoon, na moytu loolu.
Man moom du ma maye benn yoon. Bu ma laajee man dama naa ko carrément.
Maye Maye sax moo bokkul ci làmb.
sax commencé si sa ndigg. Ah, merci beaucoup. Maye amul fenn. Ah.
Waa fii sa programme le 31 décembre, xam naa ginnaaw ba des na.
Waaw.
Dinañ am yeneen i jataay. Gis naa ne taxawal nga ñaari combat. Benn mbër bi sax ma nga Allemagne, mais sénégalais la. Bëre ne fii ba mu yàgg mu def MMA, war a dajeek Laga Ndong. Beneen combat bi dox ci diggante Wuli ak Caatu Seera, su ma jumul. Dellu siwaat ci nga woon la lan moo waral nga jëlee ko le 1er janvier, yóbbu ko le 31 décembre, ne ci ngay ubbee sa saison yow.
Waaw, xam nga comme xool nañu, vérifié nañ kii bi calendrier, boo xoolee Balla Gaye Boy Niang le 30, le 1er janvier lañ bëre ba lañ mën a bëre. Donc kon te le 2 bi dafay tombé lundi.
Na ne ko attaaye fale.
Waaw.
Waaw, dafay deux tombé lundi. Te tekki champion bi nekk Allemagne te mu nekk Sénégal def MMA foofu. Dafa war a retourner Allemagne le 7 janvier la war a ñibbi.
Le 7 janvier.
Waaw, te 7 janvier mooy dimanche ba ci topp. Boo jumul dimanche ou samedi. Kon donc lamb ji di mën a nekk foofu.
Maanaam day bëgg day ñëw bëre rek bu pare delluwaat.
Delluwaat. Donc dafay ñëw ci décembre bi, xam nga lu ñu wax date bi, mais loolu nañ ci liggéey après. Nañ ci décembre bi lay wàcc si pour ñu mën a def face à face yi. Donc war a jëm nag le 31 pour def lamb bi. Loolu tax ñu xëcc ko andi ko le 31 décembre.
Le 31 décembre.
Waaw.
Fan lay doon?
Ca Mbuur lay doon.
Ca Mbour.
Waaw.
D'accord.
Voilà, donc moom moo ci war a bëre ak Lagandong. Muy Waaw, Sam-Sam.
Lagandong.
Moom benn Sénégal la bu nekk Allemagne. Maa ko njëkk a teg combat fii. Parce que en 2017 laa ko tegal combat Fatick. Bi muy bëre si boobu visa am génn na. Mu ñëw daan voyagé. Donc 2022 ma visa combat bi fekk magam laa boole woon ak Lagandong. Ñu dem ba combat bi taxaw. Ñu dem ba ci biir mu yàqoo ci seen côté.
Ci seen côté.
Waaw, ñu demaat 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 ba mois de mai bi. Comme gars yi ñu ngi doon wax, supporter am ñu ngi doon naan waaw, lan mu tax nga avance bi ci seen côté la yàqoo làmb jëkk yooyu. Mbër mi tam siisu ci loolu, woo ma téléphone, mooy magu waa ji. Ne ma nag léegi joxaat ma combat bi. Parce que dafa andi fii ay coow loo xam ne samay supporter ñi sax ñu ngi am na ñu ngi ciy daanu yees ak yooyu. Ma doxaat combat bi mu taxaw, ñu demaat ba ñu war a convoqué leen pour ñu ñëw jël avance, mu yàquwaat ci seen côté.
Seen côté.
Waaw, ce qui veut dire léegi ke vengeance la ñëwee. Léegi rakk ji nag mu nekk Allemagne.
Mag ji daa jël avance bi ñaari yoon bëri jiwul.
Très bien.
Léegi nag moo indi coow.
Moo andi coow nag.
Rakk ji nag ne nañ ma ko jox ma Ma jógee Allemagne ñëw daan Lagandong.
Waaw, man rakk ji nag mu ngi nii. Loolu nag moo Te nag laga dafa am wax bu mu leen di wax mooy laaj leen ma seen grand.
Mais Lagandong neexul la daan. Laaj ma seen grand ñemewu Ma.
Waaw. Dafa daan kii l'autre là, seen grand bi Gaskel.
Gaskel men Gaskel Jàmme.
Grand ki la, waaw.
Gaskel Jàmme.
Waa ji Palmarin la dëkk, ñooy dëkk te ko dafa daan Gaskel.
Mais yow histoire ngay wax ni yow histoire ngay wax.
combat bu Combat bu doy waar moo ñëw di te bàyyi ci xam dara sax, bàyyil bu vidéo commencé daw ba moom mu wàcc ba ñu def face à face. Beneen bi wuli sa ba Mu war a bëri Caatu Seeraas.
Wuli, waaw, sama wuli, sama fils. Caatu Seras.
Waaw.
Boobu drapeau.
Waaw, boobu drapeau Karamboj la. Kon yeneen combat yi aussi ñu ngi ciy dox. Xam naa ne fan yi dinañ terminer des ci liste bi. Donc bu ko defee montage yëpp nekk global quoi.
Jërëjëf, loolu am na solo, baaxum.
Waaw, li may wax rek mooy moom.
Kàddu, waaw, looy wax ci moom?
Xam naa ne combat la boo xam ne bii taxaw na. Xam nga ci région yi da ci am région yoo xam ne yi bëre mbappat sax bëre dool lañ koy def Max Mbergane. Xam naa loolu.
Temps bee ma xoj sax ne kon danaa la laaj ci Sa Thiès ak Reug Reug, mais lu duuf ci nag wi lépp xajul ci cin li.